Bismillahi irrahmani irrahim. Wa salla wa sallama wa baraka ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa kulli man wala. Irwaa u Nadim daal day téere boo xam ne bu nu ko masaa di jàng dañuy wax ne ba tey amagunu ci yax bu wér. Daan wax ñiy jàng naa leen da ngeen jéem ba xam da ngeen ci mën a am yax bu wér am ndéet. Yax yañ yoroon daal moom day yax yu bari lool, ay jafe-jafe, am ay njuumte. Rawante na ban tolloo ci mbirum naari gànnaar yeeg sëriñ bi mel ne Ahmad bunu Baddi ak mbokkam yooyee, danoo jàngi woon rek nan gisoon téere yooya binde noona, nu topp ca noona rek. Gannaaw bi nag nu gis ñenn ci mbokki taalibe yi am ak xam ak ràññee, te mel na ne mat nañ 6 ñu saytuwaat téere bi li ñuy wax taxqiq, saytu ko bu baax ba noppi nag mool ko mool bu ràññi ko ràññi ko. Yal na leen Yàlla fay te boole ko ci liggéey yi sëriñ bi gën a taamu koo ko liggéeyal. Nu amoon yéene nag tàmbaliwaat ko, dunu ko jàng sax njàng mu yees, waaye dañu koy tegalewaat jéem nag fu ci amoon ay njuumte mba ay jaawale nu dabaatal ko, wéral ko, leeral ko incha allah. Yal na nu ci Yàlla dimbale te boole ko ci liggéey sëriñ bi ci waxtaane ay jaar-jaaram ak i ngëneelam, ndax loolu daa bokk ci yi bari tuyaaba lool, waxtaane ko ak i ngëneelam ak li ko Yàlla may ak fa mu jaar ak boroomam. Sëñ bi ci boppam moo ci wax ngëneel yu baree bari. Lu njëkk a wax nag jëmmi sëriñ bi nga xam ne moo taalif téere bi, te mooy sëriñ Muhammad Al Amin Diop Dagana. Ku ñuy wax Ahmadou Bakar Diop mooy waajuram, ñu ko daa wax Tafsir Ahmadou Diop, ndax rek nu mu mëne woon alquran ci wàlluk mokkal, ci wàlluk tajwid, ci wàlluk dégg maanaay alquran. Baayam boobu nag dafa bokkoon ci taalibi sëriñ Tuubaa yi nga xam ne seen diggante ak sëriñ bi dafa rafetoon lool, dëgër lool, ràññiku lool. Nee nañu daa waxoon doomam yu góor yépp ne leen yéen ñépp na ngeen jébbalu ci sëriñ Tuubaa, jàpp ci yoonam wi, jaayanteeg moom, doon dëgg-dëggi taalibeem. Ci wàllu juddoom nag moom ci boppam moo wax ne mi ngi gane àdduna ci mujjug weeru baraxlu mbaaj njëlbeenu weeru Ramadan ci atum 1304, muy 1304. Ci atum tubaab nag mu tolloog 1887 ci weeru mai. Ca Dagana it la gane àdduna. Ci wàllu njàngam nag moom ba mu mate dal rek la ko waajuram dalal. Gannaaw ba mu jox ku ñu wax Muhammad Jéen. Ci mat Laamin ne Muhammad Jéen moo ko doon jàngal bam toll ci wama amwaalukum wala awlaadukum jooju nekk ci isi bi xul man yarsuqukum. Gannaaw ba baayam yóbbu ko ci koo xam ne daa bokkoon ci dongoom ñu koy wax sëñ Mor Kebe, tam gën a siiwe sëñ Mamour Kebe. Sëñ Mamour Kebe moomu nag nee na mooma taxawu bu baax ba mokkal mokkal gu rafet rafet ci diirub 3 at mbaa 4 at.
Ma toogaat fa di beqi ba man lool alquran ba bind ñaari kaamil. Gannaaw ba nag mu ñëwaat ci sama baay mu may jàngal, may toppaatit li ma mokkaloon ci alquran ba ni sama baay génne àdduna. Ma jàll ci yenn ci kaang yi, mooy ñenn ñi mën alquran. Gannaaw ba it ma dellu ci ki nga xam ne moom ak ci sama doomi baay ñu koy wax sëñ Cheikh Diop, nekk naa fa moom at. Ndegam nag ba amee 17 at la ma saa baay jébbaloon sëñ Touba, ma ne kon naa dem Mauritanie fekk fa Sëriñ Touba. Ba demee nag fekk ko Mauritanie, mu bëgg ci man lool, ne ma foo nekkoon, di ma wax rek foo nekkoon, foo nekkoon, bëgg lool ci ñëw gi ma ñëw. Daal di ma ne bëgg ngaa dellu, am na ngay toog? Ne ma ne ko damay toog, duma dem mukk bàyyi la. Mu daal di bëgg lool, ne ma loolu moo gën. Mu ne sëriñ bi wax ku ñu wax sëñ Baara Xari Faal, ne ko nemmikul ma sama gan gi nu mu def ci mokkal alxuraan ak nu mu def ci ak mën a bind. Mu daal di may nemmiku wax sëriñ bi ne ko moom day mokkal na lool te it mën naa bind lool. Nee nag sëriñ bi boole maag ku ñu wax sëñ Moor Mbàkke Ture, mu di ma jàngal xam-xami shariha yi ak yeneen téere. Nee na sax bokk na ci téere yam ko jàngal Tasawudu Sixaar ak Saxaadatu Tullaab ak Risaalatu Ibni Abi Zayd al-Qayrawaani ak Mulhatul I'raab ak kitaabu tasrif bi ñu miin ak Muqaddamatu Ibni Buuna ak Laamiyatul Af'aal ak Alfiyatu Ibni Malik.
Muy nag ci noonu rek di jàng di gëstu xam-xam ba bi sëñ bi dellusiwaat Sénégal bàyyi ko foofe ca Mauritanie ci atum 1325 ci gàddaay gi, tolloog 1907 ci atum tubaab bi ñuy andi sëñ bi ci Ceyeen ci at moomu, mu daal di ànd ak moom ñëw foofee ci Ceyeen. Ba mu ñëwee ci yéen sëñ bi dafa am ñu sàkkoon ñuy jàngale xam-xam, ku ñuy wax sëñ Mat Lamin Gay ak sëñ Mat Lamin Baara Faati Mbooj ak sëñ Muhammad Al Amin Baara Xari Faal. Sëñ Mat Lamin daal tàmbalee jàng moom itam ci ñooñu rek, ba nga xam ne daal bi sëñ bi bàyyi ko Ceyeen ñu koy andi njaareem, fekk na moom sëñ Mat Lamin am xam gu rafet rafet gu yaatoo yaatu ci wàlli fànni xam-xam yu bari. Mu daal di ànd ak sëñ bi nag ñëw njaareem. Ba mu ñëwee njaareem sëriñ bi daana ko binduloo xasaayit, di ko binduloo alquran, di ko yëkkatiloo xasida ci niñ ko baaxoo yëkkatee, di ko durus. Ndax nee na moom dafa nekkoon ku neex baat, ku ràññ ko baat ba ñu bare bare xam ko. Sëñ bi di ko yëkkatiloo nag xasaayit mu di ko durus. Ba tey nee na ka daan noddal sëriñ bi dafa génn àdduna, sëñ bi seetlu ko mën a nodd nag man ko lool, mu daal di koy jox ndigalul mu koy noddal, ba nee noddal na ko ay ati at yoo xam ne moo koy noddal. Kon ab liggéeyam foofe ci njaareem moo doon bind alxuraan xasida ak di ko yëkkati ci durus, ak nag sëñ bi féetale woon ko di nemmiku yenn gan yi nga xam ne aajo woon nañoo nemmiku, niki naari gànnaar yeeg yenn ci boroom xam-xam yi fay ñëw. Ba ni sëriñ bi nag delloo ci boroomam, moom ci boppam bokkoon na ci ña ko doon waajal waajtaay wu mujj. Li gën a siiw nag ci ay taalifam mooy Irwaa un Nadim bi nga xam ne moom nga déggoon ñu di ko tudd, ñu bari itam xam ko, ak Ignaul Adim bi xabaaya awraadil xadim. Moom téere bu ràññi ko la mu ciy waxtaani wirdu sëriñ bi. Jot naa leeral sax yetti anam yi nga xam ne ñoo gën a siiw ci wirdu sëriñ bi, muy alxafiif, alkaamil Ak alxaatim. Ak téereem bi tudd al minahul miskiya fil xawaariqil mbakkiya, moom itam téere bu ràññu ko la, mu ci wax yenn ci karaamay sëriñ bi ak xar baaxam. Ak génnam àdduna. Sëriñ Muhammadul Amin Diop mi ngi génn àdduna ci weeru gàmmu 23 ci atum 1388 bu dee ci gàddaay, ci tubaab 1968. Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke mu baax moomee moom Sëriñ Tuuba moo ko jullee, ñu denc ko foofee ci armeeli Tuuba. Yal na ko Yàlla dollee yërëm te gërëm ko te nangu liggéey yi mu liggéeyal sëriñ bi yépp yépp, fay ko ca ngën ji fay, te liggéeyam bu yaatu boobu yal na ci Yàlla jëriñ mboolem taalibe yi ak mboolem xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam.
A'uudu billahi bismillah wa salla wa sallama wa baraka ala rasulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi. Lii mooy téereb Sëriñ Muhammadul Amin Jóob bi mu taalif ci dunduk sëriñ bu mag bi, tudde ko Irwa un Nadim. Danu ko firi ni mag ñi baaxoo woon a firee, mooy wax benn baat bu ne ber ko, door a wax nag ne maanaam yi soo ko boolee nangam lay doon. Mel na ne téere bii nag mboolem daara yi nga xam ne ñoo aju ci waa kër sëriñ bi warees na ko fay jàngale, ndax ñu tàmbalee caa xam dara ci mbirum sëriñ bi. Dafa tudde téere bi Irwa un Nadim min xadbi xubbil xadim. Irwa day firi ak màndal, an nadim ca cosaan daan firi ka ngay bokkal toog di naan. Mu mel ne sopp sëriñ bi ngir Yàlla dafa neex neexaay boo xam ne moo dàq lépp, dara neexewu na. Mu ne nag téere bii du yam ci mosal la lu neex loolu, waaye day àgg ci màndal la ca.
Daa njëkk a xamle boppam ne moom day ko aajowoo lool yërmandey boroomam, di sàkku it Yàlla dimbali ko ci li mu yéene te mooy liggéeyal sëriñam bii di soppeem Cheikh Ahmadou Bamba. Turam nag moom mi taalif mooy Muhammad Al Amin Diop, waajuram tudd Ahmad Diop, dëkkan ca Dagana. Mu ñaan Yàlla boole leen jéggal, Yàlla mi gën a jege ku ne buumu xolam tey ku bari nangu ñaan. Dafa tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne du bàyyi suufam si muy lëndëm ci kéefër ak moy. Gannaaw yonante yi faaw rek muy yebal ay wàllu yoo xam ne ñooy wuutu yonante yi di leeral yoon wi ba ku bëgg a gindiku mën cee aw. Yoon Yàlla nag mooy rek wéetal ko, teg ko fa nga ko war a teg, bañ koo boole kenn, te sax ci jaamu ko na mu santaane ku ko na jaamoo, te lépp lu xel xalaat te mu wuteeg Alxuraan ak sunna rek ñu sànni ko fële, xam ne bokkul ci dara. Yàlla nag moo def wali yooyu ñu def silsila, maanaam li ñuy wax càlla la. Wali wii day jële ca wee, woowee jële ca weneen waliyu banam àgge ca yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te kenn ku ci ne day mat royteef sëkk, ndax rek fa yonante bi tegan tànkam fa lay teg tànkam. Bu ko defee nag ku leen jox sa bopp te bëgg ñu defal la ndimbal ci maneeg sa boroom, ñu daal lay taxawu ba mënale la ak sa boroom. Kon nag wali yooyu ñooy ñi Yàlla gindi teg leen ci yoon wa, te ku bëgg a jub rek say boo roy ci ñoom. Dafa jiital sant Yàlla teg ci julli ci yonent bi ne Yàlla Yàlla na dolli teraanga sunu sang bii nga xam ne moo gën ci ñi Yàlla bind ñépp, muy njiitul mboolem ñi Yàlla yónni woon te moo ci mujj itam. Te it képp koo xam ne jàpp nga ci moom, te loolu rek mooy jàpp ci ku jàpp ci moom, mu daldi laabal sa xol ba seytaane du la mën a yàqal, du la mën a jax-jaxee. Moom yonent bi Yàlla na ko Yàlla dolli teraanga, dolli ko mbokkam yi nga xam ne gëmoon nañu ko ak saxaabaam yi nga xam ne Yàlla leen baaxe ñu matal wëlëre seen digganteeg seen boroom ak seen digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ne gannaaw bi mu sante Yàlla julli ci yonent bi, daa fekk ne Yàlla daa dogal téeméeru at bu ne rekk Yàlla dana yabal wàllu woo xam ne mooy yeesal diine ja, daldi wamat nit ña, jële leen ci yoonu jubadi ak alkande, yóbbu leen ci yoonu jub ak texe. Loolu Yàllaa koy def ci coobareem. Ñun nag nee na du ñu nekk ci téeméeru at bi nga xam ne mooy fukkeel ak ñeenteel, te kon loolu mooy 1300 ba nekk ca téeméer ba nga xam ne mooy junneeg ñeenteelu téeméer. Ñun Yàllaa nu baaxe xéewale nu kii nga xam ne sunu xol sedd na ci guy, muy Sëriñ Tuubaa, di sunu sëriñ, di sëriñu mboolem jullit ñi. Turam dëgg-dëgg nag mooy Ahmadu ibnu Muhammad. Yàlla na ko Yàlla sàmm te dolli koo sàmmal, Yàlla na ko Yàlla wattu te dolli koo wattul, Yàlla na Yàlla dollee sant jëfam, dolli koo féete wóol boppam. Nit ñi gën koo xamee ci Cheikh Ahmadou Bamba, muy liggéeykatu yonente bu tedd ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñun nag bu nu Yàlla baaxee sëriñ bii day, moo tax mu bëgg ci taalif ab dog boo xam ne daa ci waxtaane melowu dundam ak yenn may yi nga xam ne moom la ko Yàlla jagleel, ndax ku fekkiwutoon jamonoom te bëgg xam ci moom dara mën a tàmbalee ci li ma bind ba mën a xame dara ci moom. Ne waat naa ci Yàlla, te maa ngi dellu di waataat ci Yàlla ne mbirum sëriñ bi xawma ci te mënuma ci indi lu may lu néew a néew. Kon nag xam nga ne indi la ci ëpp waxaalewuma ko, rawante ne di jéem a indi lépp lépp loolu jomb naa. Waaye dama bëgg a xàll rek yoon wi ba ku dikk bu ëllëgee te Yàlla may ko muy ko sopp sëriñ bi, Yàlla ubbil ko bunti xam-xam yu baree bari, ànd ko sellal, te Yàlla def ci xolam mu bëgg a jariñ jaami Yàlla yi ndax sàkku ca ngërëmal Yàlla. Kon dana mën a sukkandikoo ci dog bi nga xam ne maa ko taalif, man caa yokk yokku gën koo yaatal ba jaami Yàlla yi man caa jariñu. Jariñ jaami Yàlla yi nag moom dafa rëy lool ba addis ba wax ne mbindeef yi day dañuy njabootu Yàlla, ku ëpp njariñ nag ci njaboot gi rek yow la Yàlla yi gën a sopp. Te it nee na wax nañu ne ku waxtaane waliyu bu fi nekkoon ba bàyyi koo fi, wax ay jaar-jaaram ba ñi ko fekki wutoon xam ko mën caa jariñu, danga mel ne ku delloo si waliyu wa muy dund ci kanam doomi aadama yi. Kon nee na dog baa ngi nii ma tuddee ko Irwa un Nadim. Ku ko yër nag gis ci loo xam ne neexu la it, na xam ne sama tële ak sama ñàkk man la, mu sàkkul ma Yàlla mu jéggal ma, te moom ci boppam na ma suturaal Waaye nag lam ci gis te neexu ko bu mu tax mu daldi ub téere bi daldi bàyyi, ndax xëy na bu jàllee dana ci gis loo xam ne dana ko neex te amal ko njariñ. Te it nee na téereem bii moom ab ñamali rekk la. Bu fekkoon ne ab xare la nga ne njëlbeenu xare bi rek moo ñëw, waaye ñaari laafi xare bi ak digg xare bi ak geenu xare bi yépp dara ak seegu ci. Loola nag mooy rek téereeb Sëñ Basiru bi nga xam ne moom lay taalif ci dundub Sëñ Tuubaa te tudde ko Minanul Baaqil Qadiim fii Maasiri Cheikhil Xadiim. Booba dafa fekk Sëriñ Basiru ci taalif téere boobu te àggagutoon. Téere bi nag àgg na, waaye Minanul Baaqil Qadiim fii siirati Cheikhil Xadiim lañ ko miine. Njëkk nañ ko móol ci mbindum naaru gànnaar ci yooyu jamono. Gannaaw bi nag Sëriñ Moustapha Bassirou, yal na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, binduluwaat na ko gannaaw bu mu ko firiloo ci wolof, ñu boole yaxub arab bi ak yaxub wolof bi def ko ñaari xaaj di ko wecc ko ba mujj sax waxi wolof yee ñu def ko ci kaset ñu mën koo déglu. Yooyu jamono sëñ Bassirou ngi fi, mu ñaan Yàlla dolli ko sàmm, yàggal ko fi, te ni mu defe woon sëñ Touba muy njariñal jullit ñi mu defe ko ni sëriñ Bassirou. Ndax nee na téereem boobu kat téere la boo xam ne ëmb na lu bare bari, lu yaatoo yaatu, te dër bu naata naat la boo xam ne ku bëgg aw yiw rek, aw yiw tax laa jóg, mën nga caa foro lépp luy aw yiw. Dafa ñaan sax booba Yàlla àggale téere ba te nangu ko te tasaare ko ci àdduna bi, defal ko sëñ Basiiru muy ab denc bu yiw foofee ci àllaaxira, te def ko muy luñ koy fàttalikoo faaw faaw ci àdduna, kenn bañ koo fàtte mukk mukk. Mu ñaan Yàlla defal ko loolu ci barkeb téere bi ci boppam ak barkeb moom mi ko taalif muy sëñ Basiiru ak barkeb kam ko taalif ci moom muy Sëriñ Tuubaa. Waaye dafa am yax boo xam ne day def waaw ci bi barakatihi, daldi ne wa bi barakatihi wa barakati muallifihi ba agsi ci yaqbalu lana ba ci wa maa hunaalika. Nga xam ne kon bu dee ci noonu day ñaan ci barkeb téereb sëñ Basiiru bi ak barkeb sëñ Basiiru mi ko taalif ak barkeb sëñ Tuubaa mi ko taalif ci moom, moom mii ci boppam Yàlla nangul ko téereem bi tasaare ko, ndax Yàlla moom ngëneelam yemul fenn, ku ko soob mu may la tawfiq, ndax lu ne rek moo ko moom te sañ ko joxe, muy lu ne fii muy lu ne fële. Al faslu li mooy dog bi, al awwalu bi aji jëkk, fi taarifi ca xamle ga bi ci sëriñ bi, wa bi axwaalihi ak ci ay mbiram, ila wafaati waalidihi ba ci faatuk waajuram wu góor. Lii mooy dog bu jëkk bi ñee da cee bëgg a xamle mbirum sëriñ bi bi mu feeñee ci àdduna ba ni waajuram wu góor génne àdduna. Mu njëkk a wax ak feeñam ci àdduna, mu ne sëñ baa ngi feeñ ci àdduna ci atum 1270, am ñu wax 1272. Loolu mooy bu dee ci gàddaay gi 1270, am ñu wax 1272. Bu dee ci datu tubaab bi benn muy 1852 wala boog 1853. Ma nga feeñe ci kër baayam nga woon ca Mbàkke Bawol, te kër ga nee nañu ma nga nekkoon ca wetu fii nga xam ne fi la raay bi jaar fii mu nekk.
Ñu wax Alxaaju Xaamidu ibnu Usmaan tënk na feeñu sëriñ bi ak ku génn àddunaam ci yenti way, wax ne Sëñ Tuubaa mi nga xam ne bam feeñee ba nim delloo ca boroomam musta weesu rekk jëm ci Yàlla ak jëmale ca, aw ci yoon yonante bi ak awale ca. Nee na mi ngi feeñ ci àdduna ci atum sharaxa, mooy 1270 yi nga waxoon léegi, dellu ca boroomam ci atum wamsas. Dafa wax xaama sumuus, waaye sumuus ak wamsas ji nga miin benn lañ, mooy 1346. Mu ne ak dundam war a toll ci 74. Am na it ñu wax 72.
Boo delloo ci at mi sëñ bi feeñ ci àdduna day bari wute lool. Am nañu ne la gën a wóor ci ñoom daal mooy sëñ baa ngi gane àdduna bésub gaawu tolloog 15 ci weeru baraxlu ci atum 1270, tolloog 13 ci weeru mai ci atum 1854, foofee ca Mbàkke Bawal. Waaye day am ñu wax ne bisu alxames la woon tolloog 15 ci weeru baraxlu ci atum 1271 ci gàddaay, tolloog 3 fan ci weeru mai ci atum 1855. Am ñu ne bisub gaaw la woon tolloog 20 ci weeru tamxarit ci atum 1272 ci tubaab, mu tolloog 20 fan ci weeru septembre ci 1856. Am ñu ne déedéet, bisub àjjuma la woon tolloog 15 ci weeru baraxlu ci 1273 ci tubaab, mu tolloog 10 fan ci weeru avril ci 1857. Noonu daal la wuute yi di bare.
Dat bi sëriñ boobu joxe ne ci la sëñ bi dellu ci boroomam mooy gannaaw bu weeru tam xarit wa amee 20.
Sëriñ Mouhamadul Amin Diop andi na ca ak leeral lool, ndax moom fekke woon na ko. Mu ne la gën a wóor daal mooy sëriñ bi yoor yooru altine la wuy ci boroomam, waaye da ko defee ci néegub xalwaam, xëy na mooy fa mu daan duggi xalwa. Ñu yeex àgg ci moom nag ba ca guddig àllarba googee nga xam ne ci guddi ga lañu ko andi Tuuba jébbal ko boroomam. Moo tax mu naa qawluhu laylatal arbaa yaani laylata xamlihi wa dafnihi, wa illa fal muhaqqaqu biddalaili wal qaraa'ini fal wafaatu daxwata yawmi isnayni taamin xashar muharram. Wa sababul ixtilaafi annahu tuwuffiya fi bayti xalwatihi walam yudxal alayhi illa fi tilka allayla. Wa qawluhu min ba'di hishrina bal hiya Laylatul hishrin bi ayniha. Sëriñ Xaamid Ibnu Usmaan moomu nga xam ne moo way ñeenti bayit yooyu, nee nañu mooy Ceerno Xaamidu Aan Teleri, feeñ ci àdduna 1889, génn àdduna 1956. Daa bokkoon ci boroom xam-xam yu mag yi, bokkoon sax ci waykat yu mag yee mag, waaye nag xaadir la woon, bokk ci taalibe yi Cheikh Saadu Abihi. Moom nag mooy waajuru Sëñ Moustapha Aan. Dafa doonoon nag ko am wëlëre lool ak sëriñ yi taalibe yi, rawatina Sëñ Moodu Moustapha. Daana baagante di dem ak dikk di nemmiku sëriñ yi murid yi.
Dat bi nga xam ne ci la sëñ bi delloo ci boroomam nag, bu dee ci atum tubaab moom daanaka ñëpp ci maase, 19 la ci weeru juillet ci atum 1927. Ne sëñ bi bi mu gënee àdduna dafa nekkan foofu rek ci diggante yaari waajuram ba na mu mata dale. Moom ci boppam nag mi ngi tudd Ahmad, waajuram itam tudd Muhammad, te ñu miine ko Momar Anta Saly. Maam ju njëkk